Ñi ma jëndeek ñeneen, xoolal loolu, ñi ma jëndeek ñeneen, bu ma leen doon misaal lañu ma jënde mook jargoñ bu dugg ci sa biir kër te tàgguwu la def fa néegam ñoo yam lañu ma jënde. Mais melal gi mu melal jënde gi nga jënde Yàlla leneen, mu di ko melal ci néegu jorgoñ, du jëmmi doye di néeg bi taxul muy wax, mais Yàlla dafay wane ni néegu jargoñ amul bunt bu ñuy duggee, amul bunt bu ñuy génne. La nekk ca biir dootul génn, te li nekk ci biti dootul dugg. Naka ngay jënde lu mel noonu ku day ni Yàlla? Te yow it li nga soxla mooy loo xam ne madxala sidqin lay doon ak maxraja sidq. Loolooy tax moo tax sunu boroom di bëgg nit ñi di teey tuuti. Ndax amr ak iraada bokkul. Xam nga malaaka yi xuliqu min aqlin bila shahwa, walbahaim xuliqna min shahwatin bila aql, wal insaan xuliq wa lahu mansibun min alshahwa wa mansibun min al aql. Gis nga malaaka, Yàlla jox na ko xel te joxu ko bànneex. Moo tax bu moyul itam du ngóora. Malaaka xel rek lañ ko jox, joxuñu ko shahwa, amul passion. Mais ku amul passion boo moyul, mais du sa ngóora. Bay ma Yàlla jox na ko passion te joxu ko xel. Moo tax bu moyee kenn du ko yedd. Nit nag Yàlla équilibre ko, wa jaalnaakum ummatan wasatan, mu seddu ci xel, seddu ci passion. Waaye nag wa ma nunazziluhu illa bi qadar. Waaw, mooy tax bu ci ne ñu war ko équilibré. Xel mi li muy rëy rëy rëy, buñ ko équilibré wul mu gaañ borom. En plus forte raison passion bi. Moo tax zuyyina linnaasi xubbu shahawat. Waaw, moo tax mas naa leen ko fi wax ci benn julli kori, yaakaar naa ni buñ ko fàttewul. Loolu sunu borom wax ni xubbiba lii fi dunyaakum thalathun: annisaau wal utur wa qurratu ayni fi solaa. Yonent bi wax ni ñett la ma Yàlla gën a sopploo. Ñu ne ko lan? Mu ni jigéen ñi. Ñu ne ko ak lan? Mu ni parfum yi. Mu ne waaye nag ci biir loolu qurratu ayni fi solaa bi ma gënal ba gënal ma nag mooy julli. Fekk na ñi ko firi dañ ko firi firi bu woyof. Xam nga ku day ne yonent bi du tëb tëb rek naan dama bëgg jigéen ñi, bëgg parfum yi, du waxee noonu. Waaw, mais léeg-léeg nit dafa am fu muy toll, sentir ci dundam ni équilibre bi mu war a am amatu ko. Waaw, Par exemple, ñiy jàng-jàng bu ëpp, comme étudiants yi nekk ci examen, ba jékki-jékki ñu ne ah, dañuy surmené, waaw, wala ñenn ñu wax ne dañu amee stress, de telle sorte que yooyu di ñëw ci nit te nit miinu ko, genre jaxas buy am la diggante psychologie am ak intellect am ak passion. Waaw, mélange boobu di am mu déboussolé mooy jur yooyu ci moom. Moo tax nag yonent bi di wax ni bu yooyu amee ci nit, daf ci am ñu nga xam ni seen bos jigéen moo ko war dindi. Bu ñu àndul ak jigéen du dañ. Am ci ñu nga xam ni ñoom seen bos parfum moo ko war dindi. Bu ñu jëlee parfum bi ñu miin dëgg-dëgg, mën na dindi loolu ci ñoom. Yonent bi nag ni yooyu yëpp valable na, loolu la bëgg a wax, valable na, waaye man tànn naa qurrata ayni fi sola. Waaw, bu ma loolu dikkalee ba ma déséquilibré, bu ma kabbaree naafila rek, yëg ma dellusiwaat nekkaat ka ma nekkoon. Ku nekk ak lañu la bindee ak fa sa jag-jagu ruux nekk. Waaw, noonu rek la.